Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fépp fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu koy defee saa su ne, ñu ngi jàmm gën seet si Seck mi nga xam ni wax dëgg Yàlla moom mooy xaritu tarkindaay wala njiital tarkindaay, mën naa ko waxee noonu. Ku ne min na ko ak Siteu, waaye itam ku ne min na ko ak mbëri jàmm gën yu baree bari fii, ndax mën naa ni monument la comme ni nga koy waxee rek. Te ñu seet si ko ngir waxtaan ak moom ci combat bi nga xam ne doonoon na keroog samedi passé, tombeeg le 9 décembre, Mor Diouf tëggoon ko, muy journée Abou Ndiassé ak Guiro Seras. Ñoom nag ñoo indi woon Abou Ndiassé, Yàlla def nañ jëlee fa defet ba. Du ñàkk ñu ñëw ci combat boobu, li nga xam ne jot na faa xew, problème yi nga xam ne am nañ ko wax dëgg Yàlla seen diggante ak takk der yi, danañ ci waxtaan incha allah. Zarak Vision moo defati lii, wax dëgg Yàlla ñaari yoon a ngi nii ñu koy seet si di waxtaan ak moom. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet. Ñu ngi lay nuyu bu baax, Seck. Am na solo, yaakaar naa ni keroog ngeen mujj arène nationale, keroog samedi ngeen daanu fa, mais balaa maa ñëw ci samedi bi damay ñëw ci défaite yi ngeen tegle, ndax ku ne génn na fi daanu, Mama Lamine noonu, Coly Faye génn na fi daanu, ba ci ñeneen ak ñeneen génn nañ fi. Lan mooy waral défaite yooyu noonu?
Waaw. Avant tout sant Yàlla rek. Wax jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Gàcce ngalaama Baay Sidi Mbacke Alxuraan. Waaw, mais dafa ji ay cant la rek. Mooy loolu. Amaana borom bi moo ñu nattal lool rek. Suba mën nañu nattal leneen. Gën a neex lool.
Comme ni ma ko waxee woon démb rek, sama diggante ak Pipi, waxtaan bi ma amoon ak moom, ma ni diggante boo gis rek am na sabab. Lu maanaam lu ñëw rek am na sabab. Tey lan moo sabab yu mel noonu? Ñàkk entraînement la wala ñàkk yaakaar làmb la?
Non, du ñàkk entraînement, parce que boo xoolee tey jii nii ñooñu nga ma limal ñëpp ñëpp ñëpp, kan moo si futteeku jouru làmbam nga rus? Amul kenn ku si futteeku jouru làmbam nga rus. Mais tamit bisu ñàkk du bisu am. Borom bi noppi na démb, tey soog a ñëw. Amaana borom bi loolu la leen séddee, dañuy nangu loolu mu leen séddee. Ñu gën a defaraat toogaay yi rek. Waaw.
Lan ngeen ci jàngee loolu?
Bëri na.
Waaw.
Mooy loolu, bëri na, parce que defet moom xam nga neexul kenn. Waaw, mais maanaam dinañ si jàngee lu bëree bëree bëri. Ba beneen yoon bu ñu ñëwaatee, xam nga nañ jéem a def tout pour Yàlla borom bi suturaal ñu.
Parce que boo xoolee ñu fi daan yëpp ay révélation lañ fi. Yaakaaru jàmm gën nañ. Waaw.
Waaw. Moo waral maanaam tey jii nii mën na la maanaam dina am lu bëree bëri lu muy motiver si ñun. Ba beneen yoon suñu yeneen sorties yi di ñëw daal, dañu ñaan borom bi suturaal ñu rek, may ñu si ndam. Seddu guy.
Ndax xale itam duñ xaw a bàyyee ko supporter rek yu mel noonu?
Non, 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 foofu man mënu ma gis bàyyeeku.
Waaw.
Te maanaam bàyyeeku mooy ki nga xamante ne ni maanaam day war a entraîner du entraîner. Mais ki nga xamante ne heure entraînement am saa bu jotee mi ngi si. Si ay déglu ma la kooku kon bàyyeekuwul. Mais nag ndam Yàlla moo ko yor.
Am na solo. Ñu ñëw ci jour yi arène nationale, ngeen indi Abou Ndiassé, naka ngeen ko indee keroog? Mu ni wute naag indi ni maanaam yéen ko daan indi daal.
Non, maanaam comme ni ñuy indee mbër rek.
Waaw.
Noonu lañ ko indee. Comme ni nga amee sa benn champion mu nekk sa biir koñ war a bëre ji, nga gemb ko war ko yóbbu. Comme noonu rek lañ ko indee. Waaw.
Mu dugg si ci arène nationale bi indi mbër. Waaw, ñu gis Abou Ndiassé mbër, Abou Ndiassé indi làmb. Saf loolu séeréer xëy na.
Waaw.
Waaw.
Lu leer. Mais Abu moom Abu mbër la.
Waaw.
Abu mbër la, mbër kaamil. Mais amaana tey jii nii borom bi moom xam nga noppi na démb, mooy li may wax rek saa su ne quoi. Borom bi amaana lu mu la xañ rek am na lu dàq loolu lu mu la dencal.
Waaw.
Amaana moom dafa bokk si ñooñu. Parce que Abu tey jii nii maanaam boo xoolee Abu li muy def sax am na mbër yu mag yu ko dul def. Mais xam nga bu ñëwee ñaax, mais maanaam borom bi moo ko teg nattu boobu. Tamit nattu boobu ñun dañ koy nangu. Te ñun ay jaam lañ.
Ndax ñu ngi dem Lansar di entraîner comme ni nga ko daan defee?
Waaw, mais boo dee ñëw Lamsar kay di nga xamante ne ni maanaam ñi ngi dem Lamsar bu baax di entraîner, parce que Lamsar la ñuy préparer ñun, booy ku ci am combat Lamsar ngay contacter.
Ok, parce que xëy na ñu bari dañu jàpp ni saa boo leen amee combat rek si ngeen di jóg dem Lansar en soog a entraîner.
Non, même pas ça.
Waaw.
Mais xam nga tey jii nii maanaam léegi li xewoon bu njëkk ak li xew léegi ça fait deux. Parce que tey jii nii maanaam mbëri dañoo bëri. Si nga déglu ma la wax ni ma ne par exemple ñii nii mën nañ dem, dañuy dem géej entraîner ji, par exemple ñii dem diin entraîner ji, parce que tamit tey jii nii Lamsar physique la. Ngay physique. Physique bi sax amaana tey jii nii maanaam tey jii nii li ngay dem boo demee diine li nga mën a def si say tànk, boo ñëwee Lamsar amaana mënoo ko si def. Mais loolu la rek, mais du leneen, mais Lamsar mooy base bi.
Ok, keroog gisoon nga Abou Ndiassé mu nekk ci combat bi?
Waaw, nekk na si bu baax a baax a baax a baax.
Waaw. Nekk na si bu baax a baax.
Par rapport ak combat yi mu daan bëre.
Waaw. Par rapport ak combat yi mu doon bëre, nekk na si bu baax.
Parce que su ma juum boobu moo nekkoon premier combat am ci arène nationale su ma juumul.
Waaw, boobu moo nekkoon premier combat am si arène nationale bi, waaw.
Waaw. Am na lu fa jot a xew lu baree baree bari, looñ ci mën a wax seen diggante ak takk der? Du man sax jour boobu, mais bari na loo leen di ñëw di am problème ak ñoom, surtout yow sax parfois da ngay am problème ak ñoom. Lan mooy waral loolu parfois?
Waaw, mais takk der yi moom ñi suñuy papa lañ, ñi suñuy mag lañ, ñi suñuy rakk lañ. Waaw. Mais maanaam tey jii nii amaana réeroo lay doon rek boo xamante ne ni maanaam tey jii nii prince mu jóge si ñoom, prince mu jóge si ñun. Mais jàmm moom matul.
Waaw.
Waaw.
Ok.
Waaw, di leen wax rek ñoom, xam nga. Ñun ñu gën a defaraat suñ toogaay, mais ñoom tamit ñu gën a defaraat seen toogaay. Parce que seen i rakk ak seen i mag ak seen i, waaw, ak seen i jarbaat ñooy nekk si stade bi. Ak seen i doom. Di ñëw di seeraan si làmb dagg billet. Tey jii nii maanaam ñaari nit war nañ mën a coow sax tey jii nii, xam nga. Ñu jàpp ne kii bàyyil, kii bàyyil. Li waru leen nii ak naa, xam nga, xaw a maslaa loo xamante ne nii maanaam tey jii nii, xam nga. Ñooñu dinañ bët, parce que bët bu rusul day toj.
Toj, waaw.
Mais tamit tey jii nii maanaam affaire doo xool tenue bi nga sol rek. Tenue bi maanaam boo xoolee si tenue bi rek da ngay def lu la neex. Waaw. Ñoom war nañu, waaw, war nañu mën a sóoraale si loolu bu baax a baax a baax. Waaw, parce que ñii seen i rakk lañ, ñii seen i doom lañ, ñii seen i jarbaat lañ, ñii seen i mag lañ. Xam nga. Kon tey jii nii maanaam am na loo xamante ne nii maanaam waaw rafetlu wuñ ko daal.
Waaw. Ok, parce que ñu bari ñu ngi fa woon defuñu leen noonu.
Waaw.
Xëy na tey bu tarkindaay ñëw ñu def leen noonu xëy na.
Làmb.
Waaw.
Giro Seras. Fi mu toog ak fi Abou Ndiassé toog. Foofu kon tey jii nii coow warul mën a am.
Waaw.
Si nga déglu ma la wax nii. Kon tey jii nii yow coow bu amee lan moo ko war a indil war nañ ko xool. Parce que man tey jii du ma fekk, xanaa du ma fekk police taxaw ma tamponné la. Du ma fekk police taxaw ma dóor la. Du ma fekk police taxaw ma saaga la. Xanaa luñ ma yarul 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 loolu noonu du ma ko def. Mais kon léegi lan moo waral coow boobu noonu?
Xëy na déplacement yi ngeen di def la ci arène bi.
Non, même déplacement, même bu ko nit dee def sax. Dara waxtaan la rek. Xam nga li ma la wax. Parce que bu ñu waxtaanee rek dañuy juboo. Waaw, mais am na loo xamante ne daal, xam nga. Ñaaw na daal.
Ñaaw na. Ok.
Parce que ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk koñ. Ñoo bokk koñ, xam nga li ma la wax nii, am na ñoo xamante ne nii mooy loolu. Waaw. Kon daal maanaam nañ ko gën a rafetal
Te boo xoolee Siteu dem na bay xëy na ba bëgg a jox ay conseil Abou Ndiassé te lu waroon la ci moom. Mais dañ ko téye ni ko non.
Waaw, mooy comme li ma la wax rek. Doomu aadama tey ji nii boo dee xool ci moom lu ñaaw, lu ñaaw rek ngay gis ci moom. Doomu aadama booy xool ci moom lu rafet, lu rafet rek ngay gis ci moom. Waaw. Alkaati du jàpp ranking.
Waaw.
Alkaati du jàpp ranking. Alkaati maanaam tey jii nii dafa war a doxal quoi, parce que maanaam alkaati du pour benn nit. Pour population bi la. Kon kooku maanaam tey jii nii dafa war a wane moom un bon exemple. Alkaati bi ci boppam. Parce que tenue bi rek la ñu respecté.
Waaw.
Mais tenue bi boo ko simee tey jii ñun ñaar ñu daje, mënu ma xam alkaati nga wala doo alkaati. Kon tey jii nii yow tenue boobu ngelawaay bu ko nit ñi respecté, yow tamit da ngay respecté sa bopp.
Waaw.
Jox nit ñi xam nga li ñu moom. Parce que ay doomu aadama lañ te ay citoyen lañ. Ñun jóge wuñ Guinée de. Jóge wuñ Mali. Waaw. Sénégal fii lañ juddoo. Fii lañ màggee, fii lañ yaroo. Ñuy papa nekk ay alkaati. Kon tey jii ñun am na loo xamante ne luñ xam la. Mais ngelawaay alkaati boo xamante ne nii rek, xam nga li ma la wax nii. Jox nañ la tenue bi, na nga si xool te Yàlla rek tax. Waaw, nga xool lépp looy def nga xool si te Yàlla rek tax, parce que après suba suba loolu yëpp day passé.
Dëgg la.
Ñun mënuñu, kenn mënul deewaale tenue. Waaw. Kon maanaam tey jii nii doomu aadama moom lépp looy def rek, xam nga li ma la wax. Na nga si jiital suñ borom quoi. Waaw.
Loolu am na solo. Lu waral tam booy ñëw ci arène bi wala boo indee mbër da nga naan cell, doo wax sax, wax sax doo ko def. Ngay mel ni ku nekk ci combat bi wala ku mel wala ngay mel ni ku nekk ci pression sax.
Parce que maanaam non, du pression. Parce que ñun tey jii nii maanaam dafa am loo xamante ne ni moo ñu indi si stade bi. Ñun tooñ indi wuñu si stade bi. Làmb moo ñu indi si stade bi. Kon man tey jii nii li ma indi si stade bi rek, si loolu rek laay concentré wu. Pour def loolu. Mais booy xool ne booy bii nii maanaam day ñàngal rek. Wala booy bii nii maanaam affaire bandi lay def wala dara. Loolu nga gis si sama image.
Waaw.
Moo tax nga xoolee ma loolu noonu. Mais man xam naa sama bopp, xam naa man maay kan, xam naa ki ma doon. Duñ ma fekk fuñ may xeebee. Xam nga, du ma def luñ may xeebee, du ma wax luñ may xeebee. Waaw.
Ñeneen di xoote, maanaam ñeneen di xoolee yenn bët yooyu, lan nga leen di wax? Na des fois ñun leen ay bandi ngeen wala ñun leen Ay defkatu ñaawteef ngeen wala yu mel noonu.
Ñooñu mënu ma wax si ñoom dara.
Waaw.
Parce que doomu aadama loo xool si moom rek ngay gis. Si moom. Yow tey jii nii maanaam bu ma xooloon si yow ak mbon. Mbon rek laay gis si yow. Si ay déglu ma la, yow tamit boo xoolee si man leneen loolu rek ngay gis si man. Kon tey jii yow man mënu ma la wax dara. Waaw. Te doomu aadama moom xam nga li ma la wax nii. Mooy loolu. Fii ku mu neex nga taxaw, mën nga taxaw nga wax lu la neex wala nga def lu la neex.
Loolu am na solo. Guiro Seras keroog bi mu génnee wax na fa ay wax, yaa du ñàkk tam déglu nga wax ji. Mu ni xaw ma oto bi ñu indi woon boo xam ne Niang Ballo moo ko moom, danga yéen a ko toj ba tudd sa tim, ba tudd fa sa tur sax ni di nga fay pare-brise oto bi. Loolu lan nga leen ci mën a wax? Parce que démb sax jël naa Niang Ballo mu wax.
Waaw.
Waaw.
Mooy loolu du ma si wax wax boo xamante du ma si wax lu bëri quoi. Moom mooy loolu xam nga. Man tal naa leneen daal loo xamante ne ni lu dul ay.
Waaw, mais il faut nga expliquer.
Non.
Waaw, xam nga kuñ jiñ baaraamu tuuma, il faut nga génn expliquer.
Giro lu mu la wax?
Giro dafa
moom buñ dajee dinaa fay lu ay ful.
Ful pare-brise, waaw.
Du jëpp loolu daa jarati explication.
Ok, maanaam li ngeen war a def doo leen ko wax ci micro daal mais.
Non, man du ma ak Giro. Giro du ma ak moom. Giro déggoo li mu la wax ni benn mbër la boo xamante ne mbër bu ñu estimé la boo xamante ne nii, xam nga li mu la wax ni sañu ma toog sax di wax si moom lu ñaaw. Xam nga li mu la wax ay nitam. Mais mooy loolu. Ñun duñu genre nit boobu. Nit boo xamante ne nii mooy loolu. Man Giro bu ma defee dara damay dem si Giro laa koy fajee. Ñang Baalo bu ma defee dara si Ñang Baalo laa koy fajee. Mais pas tey si nii oto Ñang Baalo ma koy toj. Oto Ñang Baalo su ma ko tojee mooy loolu. Oto lu ko toj dafa yomb.
Waaw.
Waaw, xeer nga jël rek dóor si pare-brise, loolu du affaire malfaiteur de, loolu soxor la.
Waaw.
Ñun Yàlla bindee wuñ noonu, soxoree wuñ noonu. Parce que maanaam lépp lu ñuy def rek dañ koy xool suñ bopp. Man dama yor oto. Parce que déglu ma la wax, bu ma demee fii léegi léegi su ma génnoon léegi léegi ñu toj sama pare-brise, loolu daf may métti. Man du ma, waaw, du ma genre boobu daal.
Dëgg la. Ok, kon nekkul maanaam nekkul lu am daal loolu noonu.
Dëggoo li ma la wax nii.
Waaw.
Waaw, yow déggoo waaye.
Non de c'est que dañu ñëw nga leeral ñu nag de, parce que am lu am la wala lu am lu.
Xam nga tey jii li ma la mën a xamal mooy.
Waaw.
Gis nga oto boobu nan laa ko mën a xamee man oto Ñang Baalo.
Ok.
Ak Ñang Baalo kan moo jiitu si stade bi?
Xaw ma man de.
Man ak Ñang Baalo li ma ko jiitoo si stade bi bëri na de.
Ok.
Si dégg lu ma la wax nii, mais man nan laa mën a remarquer ay oto Ñang Baalo ko oto diw wala oto daw. Non.
Ok.
Oto yi nekkoon bëri na. Dégg lu ma la du ma koo xamante ne nii maanaam tey jii déggoo Ñang Baalo moo tooñoon tey jii nii léegi-léegi mu ñëw fii nii yor otoom. Billaay wallaay mënu ma jot si Ñang Baalo taxul ma yàq alalam. Waaw, parce que moo yàqee alalam rek après moom mooy loolu. Du ma yàq alalam. Man déggoo li ma la ki ma wax problème chaque jour kooku laay jëflanteel.
Te ñoom amoo ñoom benn problème.
Ñu déggoo li ma la wax nii, ñi problème bi ñu amoon mooy que ni maanaam làmb la woon. Bëri nañ ko, Yàlla may na leen ndam. Xam nga li ma la wax, ñu leen ñaanal ndam li Yàlla na leen jëkk.
Ok.
Si a déggul ma la di encouragé suma mbër di ko wax ne ko maanaam mooy loolu ñun duñ bàyyi. Waaw, bu doon daanu ay sans defar ñun mooy loolu abu lañ bëgg. Si lu mu nekk lu nekk ñu ngi si. Après ñoom nag le reste moom mooy loolu quoi. Waaw.
Mais dafa mel dóor mu daanu bi bett na leen ndax nekkul loo xam ne moom ngeen foogee woon.
Dëgg dóor mu daanu, mais yow da ngaa gis dóor mu daanu.
Dóor mu daanu amul.
Ah mais yow yaa gis, mais man gisuma dóor mu daanu.
Ah.
Gisuma dóor mu daanu de, wax dëgg Yàlla.
Gisoo dóor mu daanu?
Non.
Te nga nekkoon ci stade bi.
Waaw, mais boo gisee ku koy wax ma.
Léegi kon loolu lu mu tudd kon? Lu ñu leen def lu mu tudd?
Déggoo Giro daal.
Waaw.
Li ma la mën a xamal mooy daan na aw. Jël boo xamante ne ni amul benn werante. Giro si booba moom boo ko joxee. Boo ko joxee micro. Moom bu nekkee daa dóor abu dóor bu dal. Dina la dóor naa ko dóor bu dal. Boobaa tamit ñu jàpp.
Déet, jox naa ko micro démb mu ne ma dóor bi dafa dal ndax boo xoolee ci yenn plan yi di nga gis ni dal na, dóor bi dal na.
Kon noonu la demee, kon dafa dóor mu daanu. Dóoru jëpp.
Ok.
Déggoo li ma la ñun duñ sateel victoire. Victoire nu mu mën di ñëwee su ñun rek mooy loolu. Dañ koy nangu. Waaw.
Ci moment boobu naka ngeen ko dundee woon? Ndax est-ce que foogee woon ngeen lu mel noonu am fa?
Non, foogee
ndax bi Abu sumee ko ñu bari nañ dafa am doole bu jàppee Guiro Seras dina ko mën a daan ko.
Waaw, loolu foogee wuñ ko. Waaw, loolu moom foogee wuñ ko. Waaw, moo tax tamit bu mu amee xam nga boobu yaram yi tàng na. Mais après tamit boo ñibbisee da ngay xam ne lépp sant Yàlla. Doomu jàmbur la ñuy daan di sibile di ñëw. Tey bu ñu daanee xam nga lu ma wax dañuy ñëw rek muñ sant Yàlla ñëw.
Ok, am na solo. Tey journal sunu lamb bind na Siteu dañ ko fa dañ maanaam dafa doon laaj 150 millions ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2. Combat boobu fan la ci jàmm gën toll wala sax fan ngeen ci toll yéen ñi?
Déglu ma la, ñun de ñun moom combat ñun lenn rek lañ ci am. Waaw, Siteu signé naa, am naa combat, am naa combat. Loolu lañ xam ci combat. Mais ay 200 millions ki 150 millions yooyu yëpp gars yi mooy loolu, gars yi dawuñu loolu. Siteu buñ ko fayee 250 millions sax, gars yaa ngi lijjanti yeneen 100 millions yoo xamante ne nii ñun mooy loolu. Ñun bu làmb passé rek ñu ngi si yeneen lëfam yoo xamante ne nii maanaam nu ñu dajale waatee la loo xamante ne nii xam nga. Bu Siteu amaatee làmb rek ñu nekkaat si.
Ok.
Waaw, li muy fayeeku ci làmbam moom la concerné quoi. Waaw, li muy laaj ci làmbam tamit loolu moom la concerné. Waaw, ñun côté boobu daal moo Père Max daal su ma juumul.
Waaw, ñoo ciy déggoo daal.
Déggoo ñoo.
Waaw, ok, am na solo, bëgg naa ci yow, du ñàkk bu làmb ca taxawee ma ñëw fi incha allah. Waaw, bëgg naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Taw feex rek yéen, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Waaw.
Jaajëf.
Jaajëf.